Asalaamaaleykum mbokk internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jaajëfal bu baax. Bu leen gisee suñu entretien tey nag, ñu ngi jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Babacar, bokk ci parti bi nga xam ne mooy Pastef, yor li nga xam ne mooy communication fii ci Touba, ci parti boobu nga xam ne mooy Pastef. Yaakaar naa depuis boobaak léegi mbas mi amee, coow li bari na. Boobaak léegi seen président mi ngi génn, muy Ousmane Sonko, di ci def ay discours yu am solo, di ci waxtaan ci internet bi, rawatina bi nga xamee ne président defee woon discours bi passé, moom mu génn def discours bu am solo. Ñoom it ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci biir Touba ak Pastef, ban liggéey la ñuy def bi mbas mi commencé ak léegi, nan la ñuy gisee discours yi nga xam ne président Ousmane Sonko mi ngi koy def depuis boobaak léegi, nan lañ ko gisee. Ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Babacar, dëgg yàlla yor seen communication, ñu waxtaan ak moom ci waxtaan bu am solo. Babacar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Ami, di rafetlu invitation bi, di la remercier ci invitation bi, di nuyu l'ensemble des internautes yuy suivre seen site bi inforewmi.com, di nuyu aussi les militants yi nekk Touba, vraiment di rafetlu invitation bi. Waaw, man la Babacar Sarr, occupé le poste de chargé de communication ci Pastef commune Touba.
Babacar, ñu ne Pastef ne Touba, Pastef ci biir Touba liggéeyam dafa mel ne yenn saa yi dañ leen gis ngeen ne tekk wala da ngeen a nekk ci ruq yi.
Non, ñu ngi ci liggéey bi nag, ñu ngi ci liggéey bi. Xam nga, boo jëlee par exemple ci mbas bi nii nga xamante ne urgence dafa am, solidarité war a am, ñu ngi ciy def. Par exemple am na ay pardon, am na ay daara yoo xam ne ciblé nañ leen, yóbbu fa aide alimentaire, mais le problème c'est que dañ ko médiatiser wul, parce que dañ ko jàppee comme une action sociale boo xamante ne par respect à ñi ñu koy defal, ñu ne ce n'est pas nécessaire ñu koy médiatiser, mais ñi ngi en activité quand même.
Ñu gis Ousmane Sonko bi mbas mi commencé ak léegi, commencement bi dem na palais, ñu bëri di ko ñaawlu ne Ousmane Sonko lu tax mu dem palais. Bi mu jugee palais, yaakaar naa toog na ak diir waxul, ba nit ñi naan Ousmane Sonko lu tax waxul, lu tax waxul. Mu mujj wax bi président defee discours am ba pare, mooy mu génn def discours. Yaakaar naa internet yu bëri ñi ngi ci doon commentaire ni mu defee discours bi, rawatina olof gi nga xam ne jagleel na ko waa Sénégal, muy suñu langue nationale.
Non, bu ñu commencé d'abord ci dem palais bi, foofu critique waru fa am, parce que c'est normal mu dem palais, parce que tamit le président dafa woote dialogue pour ñu xool nu ñuy génnee réew mi ci situation bi, ku nekk ñëw wax ko xalaatam. Donc ñun mënuñu réclamer des patriotes bu pare na du ñu dem, te bu ñu demee aussi exposé nañ ko li nga xam ne moom lañ ci xalaat, déglu nañ ko aussi mu wax moom nan la gisee affaire yi et tout ça. Donc bi ñu génnee aussi wax nañ Sénégalais ne ñëw nañ, mais def nañ ay propositions. D'accord. Beneen bi mooy loo wax encore, sortie yi muy def, mais sortie yi c'est normal, parce que ñun parti d'opposition lañ. Mënuñu nekk parti d'opposition ba pare Sénégal nekk dans une situation bu chaotique comme ça, ñu toog ci suñu ruq da duñu wax. Loolu la tubaab bi wax silence bu yàggee day nekk complicité, et nous on ne veut pas être complice, moo tax ñu gën di wax ak askan bi, voilà.
Ayca, ñu gis askan bi ñu bëri dañu naan yéen waa kër Sonko lenn ngeen xam, xaste, saagante. Même boo duggee ci internet bi démb ñu ngi gis Ndella Madior Diouf, yaakaar naa def na benn sortie di ci xas ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ne moom ñëpp a yam. Nan ngeen jàngatee loolu?
Non, Ndella dafa bëgg buzz rek, il faut comprendre ça, parce que xas bi ñuy wax, gisoo benn instance bu parti bi bu génn tontu Ndella, amul. Du comité des femmes, du comité des jeunes, du comité des cadres, du le président Sonko, du cellule de communication, du kenn. Moom ñi muy xuloowal ay nit la yoo xamante ne peut-être ñu am ci Sonko espoir lañ nekk ci Facebook bi, ñoonu lay xulool ak a dàgg santeel, mais du waa Pastef. Mën na nekk sax ñoo xam ne ay militants Pastef lañ, mais du benn instance officielle u Pastef buy xuloo ak moom, parce que amuñu jotam quand même. Vraiment Pastef dépassé na toog fii di xuloo ay xuloo de borne fontaine avec Ndella Madior Diouf. Vraiment déggoo Sonko wax ci, déggoo benn membre COPIL bu ci wax, déggoo benn instance bu wax ak Ndella Madior Diouf. Vraiment on n'a pas ce temps là. Ñi muy xulool mooy ay internet yoo xamante ne dañoo bëgg Sonko, ku laal Sonko tamit ñu wax la dara.
Nee naan yéen da ngay def benn vidéo nga gis 100 personnes toog fi ñu toog commentaire sa du, yaakaar naa du ay commentaire ñi nekk ci diaspora di commentaire mooy yor réew. Loolu nan nga ci tontu ñi nga xam ne ñu ngi wax lu mel noonu, ne waa kër Ousmane Sonko moom bu Ousmane ne live baa ngi nii rek, gars yi commencé nañ ci machine yi?
Waaw, mais xam nga nit ñi kat mënu leen tere commentaire, parce que man bu ma yoree sama portable, ma yor sama Facebook, ma gis koo xam ne wax na ci Ousmane Sonko, ma nekk un militant de Pastef, su ma neexee ma commentaire. Commentaire yi kenn moom ko moom, xam nga lu mu siy bëgg, ay vues ak ay commentaire.
Moom, li ma la wax sànq rek, les instances yi nga xam ne instances officielles yi, ñooñu wax dëgg yàlla amuñu jotam, du ñu xool sax ay live am. Man personnellement sax du ma xool sax ay live am, parce que xam naa ne c'est quelqu'un boo xamante ne peut-être dafa bëgg a plaire à Macky ou bien day xool benn notoriété bu mu bëgg a am wala muy wut buzz. Alors loolu du ko utee ci kaw Pastef quand même.
Communication bi ñu gis Ousmane Sonko di ko def, surtout bi passé, nga xam ne langue nationale bi la wax, mën naa ne la mairie ku mu mënti doon, ku jàng ku jàngul, di nga xam ne Ousmane lii la bëgg a wax. Noo ko gisee?
Non, loolu mooy yoon. Gis nga, pays boo gis day développer langue am. Ñun suñu olof bii mooy suñu langue, suñu langue nationale, dañ la war a vulgariser. Loolu mooy yoon. Te askan bi booy wax ak ñoom bëgg ñu dégg li ngay wax. Mais Sénégal, taux d'alphabétisation bi nekkul taux bu élevé. Li ngay wax, soo bëggee nit ñi dégg ko, da ngay wax ak ñoom ci kàllaama bi ñu dégg, c'est normal. Mais suñu autorité en général, ñoom bu ñuy wax français la ñuy wax, pare dem seen yoon. Mais nit ñi ñu si bëri duñ comprendre. Donc c'est normal, il faut que ñu valoriser suñu langue nationale yi. Moom loolu la bëgg a jàngale. Loolu depuis Cheikh Anta Diop mu ngi koy jàngale, depuis temps yi fi nekkee ba léegi. Mais c'est normal, ba léegi valoriser ku ñëw. Donc lui, il est dans ce registre là.
Tey waa Pastef lan la ñuy préparé ci mbas mi? Dafa mel ne Ousmane Sonko ba tey gisaguñ lu mu def de. Waa Touba dem ngeen xitma, gis nañ ngeen dem ci jumaa yi, gis nañ ngeen dem ci daara yi, waaye Pastef bi nga xam ne mooy nekk partout dans le monde, lan la ñu def ci mbas mi?
Waaw, mais xam nga sànq dama la ko wax, nee naa la instant bi ñu toll nii, nit ñi boo leen di dimbalee, man je ne trouve pas que jar na yenn médiatisation yi. Le président, il a mal fait. Boo gisee am na photo boo xam ne mi ngi photo avec des tonnes de riz derrière lui. Loolu propagande la, parce que moom tonne de riz yooyu nekkul na ci poche am la jóge pour mu jox ko Sénégalais yi. Ci impôt sénégalais seen alal la leen delloo. Donc jarul yenn propagande yi. Am na dimbal boo xam ne sax jarul siiwal. Donc ñun ñu ngi siy def au niveau de tous les départements. Gars yi ñu ngi ciy def. Da ngay gis par exemple boo demee département de Bignona, département yëpp, gars yi ñu ngi jël ay gel, ut ay masques, ut ceeb, tout ça, yóbbu ko ci préfet bi pour mu distribuer ko. Loolu ñu ngi koy def, mais c'est que nag dañ ko surmédiatiser wul comme ñoom nu ñu koy defee, comme si dañuy sarax sénégalais ou bien ñoom li ñuy defal sénégalais yi seen poste la jógee.
Ñu ngi jàkkaarloog ki nga xam ne mooy Babacar, doon responsable politique ci parti bi nga xam ne mooy Pastef. Babacar, boo ñu doon jàngatal mbas mi ba mu amee ak léegi, discours yu président li ci jot a am, cas yi ni mu yokkoo, rawatina oyofal gi ñu oyofal bi cas yi gënee bëri, jàngat bi.
Non, d'abord mbas bi, li ma si commencé wax mooy communication bi ci état communiqué dafa baaxul. Dafa am beaucoup. Boo gisee instant bi nit ñu bëri ñu moom d'accord ñu gëm ne feebar bi am na. Loolu lu grave la. Suñ demee ba un état di wax, sa population mënu ko gëm, c'est que l'heure est grave. Loolu li ko indi leen rek la, nga baal ma si kàddu ko, dañu tàmm fen askan bi. Mais askan boo ko yàggee wax lu nekkul dëgg, wax lu nekkul dëgg, loo ko wax danaan du dëgg. Fi mu ne ñëpp xam nañ ne feebar bi am na, mais les gens refusent de croire à ça. Pourquoi? Parce que on a devant nous un état qui a l'habitude de nous mentir. Loolu nag dafa doy waar trop quoi. Looloo indi lii yëpp ni. Ensuite beneen affaire bi si am, damay wax ne gis nga manifestation yi commencé am, série manifestation yi, loolu li ko indi mooy les gens sont fatigués. Restriction yi ñu def, nit bala nga kaa tëj da nga koy jox aide alimentaire ba pare. Mais ñun boo xoolee, on a fait ce qu'on appelle la charrue avant les bœufs. Dañu tëj nit ñi ba pare ne leen toog leen, xaar leen, aide alimentaire baa ngi ñëw. Mais loolu c'est contradictoire. Instant yi aide alimentaire bi, mais mun naa ne circulé gul ci Sénégal yëpp. Am na ñoo xam ne jotaguñ seen wàll, am na ñoo xam ne li ñu jot doyul, ba pare ñu tëj leen. Loolu moo indi série de manifestations yi. Donc je pense que ils ont fait lu ñuy wax charrue avant les bœufs. Donc moom ni ñu gérer crise bi, y a beaucoup de défauts ci biir crise bi.
Ayca, ñu dikk li nga xam ne mooy marché yi nga xam ne commencé na am ci biir Sénégal. Nemmeeku nañ ko ci Diourbel, nemmeeku ci Tivaouane, nemmeeku ci Tamba, ba ci dëkk bu sell bii di Touba ñu nekk. Loolu muy lu ñu musul gis suñu dëkk, ñun ñi nga xam ne suñuy at xëy na gàtt na, musuñu gis lu mel nii bu biir Touba. Nga yaakaar ne message bi Ousmane Sonko doon wax moo agsi tey?
Gis nga, état dafay am vision. Soo gisee le président Sonko ci dernière sortie bi mu mujjee génn, boo xoolee quatre points la ci développé. Premier point bi lu mu wax, appel à la non violence. Loolu la njëkk a wax jeunes yi, faut éviter la violence, parce que xam na ne situation bi nit yi dund instant bii nii, tôt ou tard dañuy génn, parce que les gens sont frustrés, sont fatigués. Yàlla yaa stress maladie bi, liggéey yàqu na, dund bi cher na, tout ça. Mais il savait que d'ici peu de temps les Sénégalais vont sortir.
Mais moom en tant que état, moom benn nit mu xam loolu, en tant que état yor ay services de renseignement et tout ça, pourquoi moom anticiper wul ci action yi? Man loolu moo ma jaaxal ba léegi. Ensuite, bu dee Touba par exemple fii, man je trouve que le président Macky Sall bu doon def loo xam ne intérêt personnel am la, da daan ñëw Touba, déplacé wu ñëw gis xalif bi, waxtaan ak moom. Donc mbas bi ba mu commencé, ñu créer ay restrictions et tout ça, pourquoi man li ma jaaxal, il n'a pas fait le déplacement mu ñëw gis sëñ Mountakha, expliquer ko mbas mi li ci nekk yépp, bu ko defee sëñ bi waxtaan ak taalibe yi? Mais pourquoi mu exclure ko? Ma jaaxal le président. Li ma jaaxal, ba mbas bi commencé ba léegi, man gisuma fu mu ñëwee waxtaan ak sëñ bi. Te pourtant bu fekkoon affaire yoo xam ne ay intérêt personnel am la, dafiy ñëw. Donc je trouve que fii Sénégal, comme que ñoom crédible lu ñu, dafa am ay guides religieux yoo xam ne ce sont des voix écoutées et autorisées. Nañ jël impliqué ci affaire bi suñ bëggee mu bañ a déborder. Mais le problème mooy que ne ñoom ils n'ont pas crédible ba pare bëgg a gérer affaire bi, bëgg a écarter les guides religieux et tout ça, mais du dem. C'est ça le problème moo am ni.
Ñu daal di gis li nga xam ne mooy démb heure bi nga xam ne Serigne Mountakha ñëw na ko ci jumaa ji. Yaakaar naa képp kuy murit wala ku dul murit métti lu nga ko, ndax mag bu toll ne Sëñ Mountakha doon suñu yaakaar tey ak ëllëg, dem ba 23h mu génn dem ci jumaa ji ngir wax ak askan wi ngir ñu mën a dellu seeni kër. Ndax yéexul ñu waroon ko teel a wax li xew? Ndax ci 11h la commencé woon, mën naa ne la 10h diggante Touba ak Mbacké ba guddi gi, mën naa ne la 1h du matin mi ngi fekk ndaw ñi ci tali yi.
Bon, li ma lay wax foofu mooy teeloon ko wax li xew, c'était le rôle du président. Le président de la République, bi affaire bi commencé, comme ni ma la ko waxee sànq, moom moo waroon ñëw wax ko li xew en toute vérité. Touba fii, sëñ bi lu mu leen sant ñu def ko, moom rek la ñuy déglu. La preuve, tey bu manifestation amul, c'est parce que sëñ bi lu mu wax démb moo tax. Ñëpp xam nañ loolu. Manifestation yi aussi ñun dañ koy ñaawal, vraiment dañ koy ñaawal, parce que suñu leader, avant yëpp di am, il a appelé à la non violence. Donc vraiment, surtout ci dëkk bu sell bi, ñun dañ koy ñaawlu, dañ koy ñaawlu, parce que dëkk bi mérité wul loolu, le khalife général bi fi nekk mérité wul loolu. Mais tout ça, c'est la faute de l'État. Bu ñu ko ci impliqué woon depuis le début, wax ko vérité bi absolue bi ci nekk, je pense que du egsi fii.
Dañuy dikk ci Aly Ngouille Ndiaye rek ñu tëjee ko, ndax am na benn rajo bu nekk ci biir Touba mu wax ci bërki démb ne moyen de transport yi nga xam ne am na, rawatina nee na képp koo xam ne takkoo masque di nga fay 4000. Sa 4000 yooyu boo ko fayee boo paree, boo ko fayul doo fa jóge. Muy communication boo xam ne naqari na ñu bëri ci dëkk bu sell bi di Touba, ndax nee na warul woon waxee noonu, ndax Touba booy wax da ngay jiital kilifa yi ba pare, loo ciy teg nga doog ci teg. Noo jàngatee waxee Aly Ngouille Ndiaye?
Non, il a mal communiqué. Nee naa la gouvernement bi, depuis ñu fi nekk ba léegi, ce sont des gens yoo xam ne ni ñuy communiquer, c'est très mal, et une communication offensante lañ am. Loolu c'est de l'offense. Pourquoi ñu cibler Touba comme ça noonu rek? Mais loolu boo ko waxee, mesure boobu mënoo koo jël nga ne ko takkul masque da ngay fay 20 000, nga jël mesure boobu nga réserver ko Touba uniquement. Pour quelle raison? Mënul nekk. Boo koy wax kay, généraliser ko pour tout le Sénégal. Pourquoi ñu cibler Touba? Xam nga loolu à chaque fois mooy tax waa Touba bu ñuy wax naan Touba, l'État daf ñu bañ, l'État daf ñu cibler, l'État dafa bañ Touba, c'est parce que ñoom ni ñuy communiquer moo tax. À la longue kenn du comprendre quoi moom. Mais loi boobu bu ko bëggee créer, na ko créer pour tout le Sénégal. Pourquoi mu cibler Touba rek? Mais Touba rek amul ay récalcitrants? Boo demee Dakar, y a des récalcitrants, nga dem feneen ak feneen, y a des récalcitrants. Donc une loi waruñu ko créer uniquement pour viser Touba. Donc loolu c'est de la stigmatisation, c'est pas normal. Ñu ngi koy ñaawlu.
Babacar, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di rafetlu wuy si gi nga ñu wuy si fii suñu bureau Infos Rewmi, di la jaajëfal bu baax. Lan ngay dénkaat patriotes yi? Lan ngay dénkaat ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel parti bi di Pastef?
Waaw Ami, maa ngi lay sant man aussi vraiment, di leen féliciter, parce que vraiment gis nañ liggéey bi ngeen di liggéey nu mu rafetee. Donc suñu dernier mot daal mooy, en tout cas, on appelle encore les jeunes du Sénégal et particulièrement de la commune de Touba à la non violence. Violence moom nañ ko teg ndale. Waaw, fii suñu kilifa Sëriñ Mountakha, incha Allah nit ñi dañ ko expliquer ko lu xew, mu xool nu mu siy doxee. Waaw, beneen affaire bi mooy les militants aussi, ñu ngi leen di féliciter ni ñu taxawee ci mbas bi. Waaw, ni ñuy aider seen moroomu patriotes yi ak ñi nga xam ne ils sont dans le besoin. Di féliciter encore suñu président, parce que vraiment il a montré que nit ko am vision la, parce que anticiper ne woon na ci violence bi yëpp, appelé à la non violence. Di aussi wax les militants que ne Président lancé na les VAP, vacances agricoles patriotiques. Donc ñun ñëpp ca tool ya. Man fi mu ne nii, bu nawet bi commencé, damay dem sama dëkku maam, damay bay. Waaw, parce que sëñ bi loolu la woote, le président Pastef aussi loolu la woote, voilà.
Macha Allah, muy lu am solo, ndax yaakaar naa mbay mooy yor am réew. Suñu ndaw ñëpp delloo ci tool yi, yaakaar naa suñu Sénégal dina naat. Jamono ji ak mbas mi li ñuy dund, jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci dëkk bu sell bi di Touba, partout dans le monde, rawatina Sénégal, ndax ñëpp xam na ne amuñu doole, suñu réew amul doole, dañ doon sukkandiku ci yeneen réew. Jamono ji ñu toll, nit ñi xiif nañ, nit ñi max nañ, ndax sooy génn di wax ak nit ñi, da ngay dem yow ba sa yaram sax dafay daw, ndax da ngay xam ne nit ñi sonn nañ. Waaye nag nañu dellu rek ci suñu borom, ñu xam ne lii, comme ni ko Serigne Mountakha waxee woon rek, mbas mi daal jaamu la rek, Yàllaa ko yónni, heure bu jeexee dina jeex. Ñi ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di sant Seexuna ci taxawaay bi. Dëgg Yàlla, démb sonn na ba 23 heures, 1 heure du matin, mi ngi ci bureau yi di monter éléments yi, bëggul dara tardé, bëggul internet di toog di xaar suñuy éléments. Ñi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm moom, di ko félicité ci liggéey bu rafet bi nga xam ne def na ko ci digg ak démb ak tey, ndax lacrymogène yi dal na ko, lu ne dal na ko, waaye teewul dafa gëm liggéeyam, jàpp liggéeyam, xam ne lii ay internetam ñi ngi koy xaar, buñ ko dee saaga ñi ngi koy xaar, buñ ko dee xas ñi ngi koy xaar. Li mu am droit muy jox leen information ci biir Touba, def na ko. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal beneen yoon, di sant Babacar bu baax a baax ci waxtaanu am solo yi nga xam ne waxtaane nañ ko fi, lépp rek lu jàllale suñu réew, rawatina dëkk bu sell bi di Touba.